أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. Mbokk yi, ñuy fàttali ne ñu ngi ci weeru baraxlu tey ci Europe ak li ko wër muy 13 fan. Soo demee ca Sénégal ak li ko wër muy 12 fan. Loolu mooy tekki ne koor jubsi na. Kon nag war nañoo gën a laxasu ngir préparer weer woowu nga xamee ne weeru promotion la. Waaye weer wi nekk muy weeru baraxlu, weer wu baax a woor la, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daana ci woor lu bari. Loolu suñ ndey Aïcha radiyallahu anha mooy ki nga xamee ne moom moo ñu ko nettali. Mu ne musuma gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam muy woor wooru naafila lu ëpp nim koy defee ci nii ci weeru baraxlu. Tuuti la ci daa dog, waaye li ëpp ci weer wi daka daa woor. Xadis bi noonu la ko Buxaari ande. Wa ala kulli xaalin, 15 fan yi nag bu xësee weesu, dañuy tere ku ci woor. Loolu ba tey yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom moo ko daldi wax. Moo wax ne: iza ntasafa Shaaban fala tasuumu. Xadis bi boo demee ci Tirmizi, Abu Daawuda ak Ibnu Maaja, ni ma la ko waxee nii noonu nga ko fay fekkee. Abi Hurayra radiallahu anhu moom moo ko nettali. Kon daal weer wi nekk nii di weeru baraxlu, 15 fan yi bu xësee romb, tere nañ koo xamee ne da ci woor. Commencé ko 16 yi rek jëm kaw di woor, a déedéet, loolu dañ koy tere. Lu dul nag koo xamee ne dafa amoon baax di woor ay fan, lu mel ni ku doon woor altine ak alxames, wala ku baaxu woon di woor alxames ak ajjuma. Ñooñu moom may nañ leen ñu continuer di ci woor. Wala koo xamee ne dadaa woor bis dog bis, kooku mën naa continuer di woor. Waaye nag ki nga xamee day toog ba mu neex ko rek mu daal di woor, kooku moom tere nañ ko 16 fan yi ba keroog koor gi di commencé mu woor foofu. Ba tey jëlee nañ ci Abi Hurayra, boo demee ci Buxaari ak Muslim noonu nga ko fay fekkee, sallallahu alayhi wa sallam wax ni: laa taqaddamu ramadaana bi sawmi yawmin wala yawmayni ila rajulun kaana yasuumu sawman falyasumhu. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne tere nañu weeru koor ku jiital benn fan wala ñaari fan woor ko lu jiitu koor gi, loolu moom tere nañ ko. Lu dul nag koo xamee ne moom daa amoon baax di woor ay bis ci semaine bi, comme ni ma ko waxee léegi. Kon daal ala kulli xaalin, su fekkee ne nit ki Shaabaan muy baraxlu xës na xaaj, romb nañ 15 fan yi, ku amul woon baaxu woor, kooku tere nañ ko pour mu daldi woor. Mbokk yi nag, bu ñu waxee li nga xamee ne moom mooy baraxlu, comme ni ma ko waxee léegi, xel yépp war nañuy dem nag ne koor jubsi na, mu nekk weeru promotion. Kon nag ana woy defal Yàlla yi taragal nag seen borom subhanahu wa taala. Weera yi di ñëw boo xamee ni loo ci def rek ci lu baax doyul. Waaye ana ñi doon tongoo ay bàkkaar di mooy Yàlla, weeru njëggal mu ngi nii, weer woo xamee ne seytaane dañ koy daldi jéng. Ana ñi nga xamee ne daawu ñoo sawar ci jaamu seen borom subhanahu wa taala, weer a ngi nii woo xamee ne weer wi yépp Weeru cawartaane la. Kon nag jamonoy tuub, jamonoy jéggalu, jamonoy dagg lu bon, jublu lu baax ba faw daldi nay ñëw. Comme ni nga xamee ne noonu la ko Abi Hurayra radiyallahu anhu daal di nettalee, boo demee ci Buxaari ak Muslim, yonent bi ne weeru koor day su duggee dañuy daal di tijji bunti asamaan, daal di tijji li nga xamee ne moom mooy àjjana, buntu yépp, daal di tëj nag bunti safara yépp, daal di jéng seytaane. Kon nag buur bi subhaanahu wa taala tijjil nañu ay bunti àjjana, waay waay nañ góorgóorlu ci lu baax ndax ñu mën a dëkkaale ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Weer la woo xamee ne su ñëwee jaam bi dañ koy testé ragal yàllaam fan la toll, ndax buur bi subhaanahu wa taala boo demee ci surat la vache, muy surat numéro 2 aya 183, da ngay fekk buur naan: yaa ayyuha alladina amanu kutiba alaykum siyaamu kama kutiba ala alladina min qablikum laallakum tattaquun. Yàlla ne ma farataal ci yéen koor comme ni ma ko farataale ci xeet yi leen jiitu, laala yéen ngeen ragal Yàlla. Kon but bi nga xamee ne mooy but final bu koor mooy jaam bi génnee ci ak ragal Yàlla. Waxtu wi nag buñ ci tolloo, boroom kër gu ne, responsable bu ne war naa commencé nag saytu njabootam, ndax ñun ñëpp ay sàmm lañu, te sàmm bu nekk suñ borom subhaanahu wa taala dana ko laaj lan la doom sàmm. Kon nag nañ xool ñi ci yoroon ay bor daaw, ndax fay nañ ko, lu leen dese ñu fexe ñu mottali ko, ndax fii ak ay fan yu néew rekk koor gi dafay daldi dugg si. Koor nag mu ngi war ab jullit. Ku nekkul jullit woor waru la, nekkul farata ci yow. Waaye jullit daal, moo xam góor la, moo xam jigéen la, kooku woor da koy daldi war su fekkee ne mu ngi ànd ak xelam te majeur, na xamee ne koor daldi na koy war. Bu dee jigéen la, fekk amul dereti mbërëk waaye amatul dereti gisin, lii bu àndee ak yéene, koor dafay daldi war boromam. Kon nag di nga déggee ne ab yéeféer du woor, ku àndul ak xelam kooku woor waru ko. Xale tam tànk majeurul moom it koor waru ko. Waaye ay waajuram nag wala tuteuram mooy responsable am ki ko yore, su ko digalee ba mu woor, yool bi moom lañ ko koy fay. Kon daal mbokk yi, koor mooy doomi aadama bi dafay jàpp ci lépp luy dog koor fii fajar gi di xare ba keroog jant bi di so. Lii bu ci nit nekkee, xamal ne moom mu ngi ci koor su àndee ak yéene. Kon daal woor mu ngi war jullit bu góor wala jullit bu jigéen boo xamee ne majeur na te mu ngi ànd ak xelam, nekkul koo xamee ne dafa nekk ci yoonu tukki te attan na koor gi. Su boobaa kii na xam ne moom koor daal dina koy war. Vérifier nag sa biir njaboot, koo ci gis ne condition yi dajale na ci moom, fexeel mu daal di woor ndax koor war na ci moom. Mbokk yi, Yàlla na Yàlla def si ñu dégg ak topp, def ko ci yéen. Yàlla wan ñu dëgg bañ xam ne mooy dëgg, ñu daal di koy topp. Moon ñu ay caaxaan bañ xam ne li caaxaan lañu woon ko ginnaaw. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Seen mbokk la woon, al Ustaaz Abdullahi Saïd Gueye.